Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Déclenché du fan yi Wally Ballago Seck li mu def, geste bi mu def, génne oto may ko ki nga xamante ne bii mooy Thiat Seck. Est-ce que du tamit loolu la Mandiaye di naqarlu?
Waaye ñu may la ñaari oto. Thiat Seck kat bu ko ma Wally mayee oto war na. Thiat Seck soirée Wally mu dem, bu wayee ba mu nekk muy jooy, boo tuddee Wally, Thiat Seck fàtte ni waykat la, dalay tontu, day xuloog yow. Toog def interview ne bi ñu àndandoowee ñoom ñëpp dem fële stade ba, naan ñun ñëpp bi Wally njaabee, ñun ñëpp danoo mel ni ay suq, Wally moo doon star bi, naan aka jantal aka nangam. Waaye yow waxal ko lu baax lu ne. Kooku bu ko Wally mayee oto moo ko mérité. Te Thiat dafa baax. Man Thiat sama xarit la. Man Thiat ma xool 2006, 2006 laa jëndal Thiat Seck portable boobu siiwul comme nii. 2006 boobu portable yi bariwul, boobu temps ku yor portable dañ lay xoolaat. Mais Thiat Seck démb bi may wax ak moom téléphone démb, Thiat Seck ngi tudd téléphone bi. Nit gënul ta gore Thiat Seck, nit gënu koo reconnaissant. Oto bii ko Wally may nii fii ba 2575, Thiat da koy tudd. Mën naa am 100 oto yu gën bi ko Wally may ci kawam, mais foo waxee day tudd oto boobu. Thiat noonu la ko Yàlla binde. Mais loolu nag mooy askor alalu jàmbur, loo ca am rek sante ko Yàlla. Alal sax ci xolu boroom, waaye lépp moom la. Ku mu làngal joxe nga départ bàyyi ko fa. Bu mayee Thiat Seck oto ku ci xanaa kon man ma mer ci. Non, non, man Wally mosuma ko wax dama bëgg oto, mosuma ko wax. Bis bu ma ko waxee oto am problème.
Ko wax rek.
Non, duma ko wax. Wally li ko war ci man xam na ko te mi ngi ci, duma ko wax dara, non.
Waaw, war a jëndal oto de.
Non, man xam nga li may toog Sénégal bariwul.
Ndax yàgg yàgg moom la woon démb ci Italie.
Barki Serigne Touba, bu may yëgoon lu ma doon def ak moom booba noonu la ma ko yokk.
Doo wax mu jëndal oto rek nga attaqué ko fii Feeling Dakar.
Du ma ko attaqué, non, du ma ko attaqué. Man bëgguma oto Wally, man bëgguma sa oto. Boo ma ko mayee sax du ma ko jël. Bëgguma oto, moo bëgguma oto Wally. Man moomi dina ma jëndal oto, moomi Seck.
Waaw. Mbaa du njëkkante, ku nekk di la njëkkante.
Man moomi Seck dina ma may oto, Wally du ma may oto, bëgguma otoom sax. Billaay billaay wallaay.
Gëm naa Wally njëkkante ak Momy Seck ngir jëndal la oto.
Non, Wally du def lool, du ko def, du ko def, non, non, du def lool.
Da nga gore nag, da nga bëgg lool Wally Ballago Seck ndeysaan. Mosoo bëgg kenn laal ko, mosoo bëgg kenn koo xamante ne bi vraiment attaqué na ko. Alors tey daal sa mot de la fin ci waxtaan bi, Daba, lan lay doon ci famille bi nga xamante ne bi wax dëgg Yàlla yéen ñëpp yéen a ko bokk?
Sama mot de la fin mooy nan boucler, nañ leen noppi. Famille fi ne bari na, kenn déggu leen. Nañu roy ci mag ñi, nañu roy ci Kéba Seck ak Mapenda, nañu roy ci Assane Ndiaye ak Ousmane. Ñu ngi ni patt, kenn déggu leen. Kon ñoom it nañ def noonu te bàyyi jàmbur bi ñuy attaqué. Wally def leen dara, nañ bàyyi Wally mi ñuy attaqué. Ku ci am li nga bëgg a am nga liggéeyal ko sa bopp, Yàlla jàppale la. Man d'accorduma di yàq nit boo xam ne rek danga ko xam ni defi, rawatina sa mbokk. Suba teel ak xaaju guddi laa ci yemale. Bu leen neexee nan dem xaaju guddi, magum na dem suba teel. Yàlla na leen fa Yàlla defal ndam. Luñ fay wut Yàlla nañ ko fa gis lu ko ëpp.
Naa dem gi àndoo ci.
Non, bañu ma ko. Xamal tax bañu ma ko. Cheikh Mbacke responsable la, am na lu ko war, dafa yor yaayam, mooy taawu yaayam. Mandiaye yaayam moom rek la am ci góor, ñaari raq la.
Cheikh Mbacke mooy kan, Bambali?
Bambali mooy mag, moom mooy taawu Mapend ak Rama Ndiaye. Comprendre nga? Mandiaye Ndey soxna daf ko yaakaar. Te ñoom comme way lañ opté, am nañ droit dem, waxuma suba teel de, ñu dem xaaju guddi wala fajar teel, maanu dem tàkkusaan, fuñ ci dem rek baax na.
Cheikh Mbacke moom dem na mais attaqué wu.
Ma Cheikh Mbacke du attaqué. Cheikh Mbacke il est trop digne, dafa am personnalité, dafa bëri tiitar, am lu muy incarné. Ma Njaay miit yar laa xamoon ci moom ak kersa, mais mën na dëgg liggéey jaambur tamit, mën na am tay ko. Ah, mais loolu laa xamoon ci moom. Nan dem fu leen neex, fu nu yaakaar ne bu ñu fa demee mën a am lu ñu yóbbu seen kër dignement, nañ fa dem. Mais bu ñu tooñ kenn, bu ñu tooñ kenn. Man loolu kese laa leen laa meree ma Njaay. Bu bëggee dem suba teel na dem, bu bëggee dem xaaju guddi na dem, bu bëggee dem fajar teel na dem, fu ko ci neex na dem. Mais damay dem ak sama dignité. Du ma attaqué kenn, surtout ko ngay attaqué koo xam ne féete na la fu ne. Loolu kese laa ko meree. Mais kenn ku nekk libre nga dem fu la neex, parce que nag ku ne am nga droit dem uti ji yóbbu sa kër. Man loolu man merew ma leen ci. Te it ba coow li baree ñu ciy waxtaan en famille it, dama ni leen am nañ ci droit fu dem fu leen neex, ñoo moom seen bopp. Mandiaye moo demoon suba teel, moo fu jógewaat ñëw ci Waly, moo dellu suba teel. Mooy bii mooy deuxième fois muy dem suba teel. Yàlla na suba teel doon ci moom xaaju guddi, lépp dox ci barke Seydina Muhammad, ndax man ñoom ñëpp jàmm laa leen yéene. Mais nag bu ñu tooñ kenn, te kenn du tooñ nit ku baax, te waaye nit ku baax la.
Te Mandiaye nag d'abord vraiment moo daan défendre Wally, nee na ko heure bu ñu la fi mas a attaqué génn naa défendre la.
Moo tax
C'est-à-dire moom est-ce que dafa bëgg Wally génn défendre ko?
Lu mu koy défendre? Dañ koo tooñ. Buñ ko tooñoon léegi man ma génn défendre ko. Bu nu génnoon, bu nu tooñoon Mandiaye, ma génn défendre Mandiaye. Mais man damaa déggul fenn fu ñu ko tooñee. Wax na li mu ko defal fan.
Maanaam lu mu fa mosoon a génn rek génn na défendre ko, fu ñu ko laalee rek.
D'accord, mais moom wax na tamit fi Wally jaar ak moom ba loola am. Man maa la ko wax, mooy li ma la limal nii. Ku la jox ay oto, joxati la ay oto, ubbil la buntu këram, heure bu la neexee dugg, heure bu la neexee génn. Soirée saa yoo bëggee dugg, saa yoo bëggee génn. Bu la duyelu say poos ba mu fees fi nga taxaw, boo demee sa kase fekk la fa.
Mais nag Wally dafa jékki-jékki tëj buntu kër ga de.
Waaw, dina ko tëj, parce que Wally na ko gën a tëj. Man maa ko conseillé lool. Buntu kër gi na ko gën a tëj, ndax bu fekkente ni boo ñëwee sama kër ma ubbil la nga dugg, soo ñëwee ma ubbil la nga dugg, suba nga ñëw fekk buntu kër gi tëj, nga woo site internet yi. Amoo fayam. Te macha Allah, gis naa Sénégalais yi nuñ ma jàppee, niñ ma fonkee. Su ma defee sama interview damay gis niñ may apprécier ak yu baax yi ñu may wax, macha Allah. Waaw, musuma vraiment leen ñëpp laay nuyu ak àdduna bi ñëpp laay nuyu, parce que su ma defee sama interview damay gis niñ may apprécier, yu baax yi ñu may waxal, di ma encourager. Kon man Sénégalais yi awma seen fay. Dama leen di ñaanal Yàlla, képp koo xam ne yaa ngi ci jafe-jafe, suñu borom génnee la ci. Képp koo xam ne yaa ngi ci bànneex, Yàlla na yokk. Ku ci feebar, Yàlla may la jàmm, ah jàmm am waaw ci monde bépp. Di ñaanal Mandiaye it Yàlla may ko jàmm nag, parce que lii nii xam naa dafa laal garabu jàmbur. Yàlla na ko Yàlla indiwaat ci xelam, indiwaatal ma Mandiaye bi ma xamoon ci kersa gi, ci yar bi, ci sutura gi ak ci bëgg gi mu bëggoon magam. Yàlla na ko Yàlla delloo si waat. Waaw, te xam naa ci Wally loo xam ne baal na leen ñoom ñëpp, bu ñëwaatee nu uufaat leen. Xam naa li ma la wax, barke Cheikhul Khadim.
Non, yaakaar nga lool.
Barke Seydina Mohamed. Mandiaye bu gisante woon ak Wally tey nga ne nga bàyyi àdduna, dina ko kot jooy, may ko xaalis, may ko oto. Noonu la mel, noonu la ko Yàlla bindee, baaxkat la. Oto nañ ko bàyyi, nañ bàyyi Wally, nañ ko bàyyi.
Seen daje waat ëllëg dina
Kersaayam rek.
Dina daw yaram.
Kersaayam rek, kersaayam rek.
Vraiment, parce que loolu la ñuy xaar sax ñu naa en tant que nit ku baax, yow aussi loolu ngay xaar vraiment en tant que ku bokk ci famille bi, yaa ngi xaaraat mu dajawaat ak magam ëllëg. Waaw, ñu
Yàlla na ko Yàlla defaat, Yàlla na ko Yàlla defaat, Yàlla na ko Yàlla defaat, ndax Wally Seck mi ngi kuy ànd ak ay jàmbur. Doo bàyyi say mbokk, te Wally bàyyiwul benn mbokkam. Ku mu gisul nag gisul la, mais ku mu gis dina la teral, ku mu gis dina la dimbali, ku mu gis dina la jàppale. Te ñun loolu lañ bëgg, lii nii Yàlla jeexal ko, ñu retrouver wu waat, parce que tamit lii moom du affaire moom, lii moom du affaire.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information.
Yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.